Baatu askan wi, Walfadjri International 99.0, ngeen fi taataan xibaaru suba si. Bu weesoo yéenekaay yi, ñu feggoog alpulaar bi, jaamu séeréer bi, Seydina Omar Ba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdoulaye.
Naka yitte yeeg yute yi?
Yitte sa, alhamdulilah.
Naka weekend bi?
Waaw.
Jot nga dal?
Bon, xam nga rek kenn ndox moom.
Waaw.
Mën a dalu.
Ba tey la woon foofu.
Waaw, moom koy dëkk moom mara di Italie.
Te mbënd moomu sax dem na ba ci gox yu bari.
Ah non.
Yoo xamante ne bu weesoo Dakar, gox yi daanaka la fa sotteeku ci ndox, bu sotteeku woon Dakar musiba.
En tout cas, week-end bi passé maa ngi woon ci benn quartier bu ñuy naan, bon, ay quartier la sax. Parce que benn quartier bu ñu naan Afia.
Afia.
Benn quartier bu ñuy naan Daaru Habib bi. Mu ngi nekk ci 4-1. Daaru quartier bu ñu naan Kaay Baax.
Kaay Baax.
Cité Enda. Di ay gox yoo xam ne nii ñu nga nekk ci commune Tivaouane Peulh. Mais j'avoue que foofu la fa am doy na war, Abdoulaye. Te loolu daanaka benn exemple rek par rapport ak yeneen i quartier yoo xam ne ñoo war tund woowule.
Yi fi jot a xew, waaw.
Man dafa am lu ma ragal, Abdoulaye, mooy que gis nga syndrome bi daloon waa Gounass ak waa Bagdad ay jamono. Ay jàmm gën si Kambaaw.
2005.
2005, syndrome boobule moom moo nar a yoot askan wu dëkkee fële ca Kër Massar, Tivaouane Peulh, ñàgg, extra extra. Ndaxte ay kër ñu ngi ci biir ndox mi. Bari na ci ay nit ñoo xam ne jamono ji génn nañ seen i kër.
Dem wuti feneen.
Te li ci gën a garaaw mooy que fileeg fan yu néew école dafay ubbi. Te ñooñu fu mu toll nii mëntuñu maîtriser seen njaboot. Ñooñu naka la ñuy def ba seen doom mën a jàng? Loolu problème la. Dëgg la, ñoom askan peut-être mën nañ ci am benn part de responsabilité, mais responsabilité bi ci ëpp, c'est l'État. Gis nga, problème bu amee da nga cee war a jëlee ab leçon. Mais c'est dommage que état bu problème amee duñ ci jëlee leçon. Ñu dañu am état boo xam ni dafay bàyyi ba jaan wéy muy topp di door ci wàcc bi. Xam nga tey jii li taxoon ñu jëlee ji Thiaroye Kaw fa mu ne ak nañu ko defaree, waroon na leen servir d'exemple ba beneen gox bu ñu defarati ñu mën a méngoo ak loolu.
Mënoon nañu taataan ci Abdoulaye Wade, bassin de rétention.
Ablaye, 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 xoolal nu benn barak mel tey. Xool nu Djiddah Thiaroye Kaw mel tey. Xool nu yenn gox yi nekk ci biir Amatul inondation.
ñetti mbaar amatul inondation.
Te 2005 boo fa duggaan da nga doon yéemu ci Yàlla.
Waaw, dafa doon fees del.
Mais naka nga mën a jëlee askan wu fa dëkkee yóbbu leen feneen?
Jaxaay.
Foofu nga waroon fa xàll ay assainissement, defoo ko. Jaxaay fu mu toll nii boo fa demee.
Fees na del.
Bu leen nee Jaxaay bii la Abdoulaye Wade créé da ngay yéemu ci Yàlla. C'est-à-dire que ñoom dañuy créer problème, dañuy transposer problème.
Tout à fait.
Te loolu yaakaar naa nekkul li gën. Et puis deuxièmement aussi, Ablaye, war nañu mën a jàppale aussi, war nañu aussi di wax ak entrepreneur yi nga xam ne nii ñoom ñooy faral di terrasser. Gis nga, képp koo xam ne ni yaa ngi ñëw di terrasser ab terrain, dañ la wax ne li nga war a def d'abord mooy fexe ba génne ay canalisation. Mais da ngay jékki-jékki ñëw, entrepreneur yi ñëw daal di maasale seen terrain, takk seen pic, commencé jaay seen i terrain.
Mais
te fekk nañ ñoom fañ lay jaay foofu place ndox la.
Loolu itam fa laa bëggoon a ñëw. Ñoom am nañ ci part de responsabilité di wax nguur gi, di wax ñiy jëfandikoo terrain yi ne fii ndox la, bërëbu ndox la, mun ngeen fi tabax mu jekki lool, waaye yàgg yàgg ndox day dellu si waat.
Ablaye, ma jox la benn affaire, xam nga nit ku nekk sax mën ngaa dëkk ci biir ndox. Mais il suffit que gars yi aménager benn genre assainissement rek. Loolu du poser problème. Gis nga tey jii waa urbanisme wala waa cadastre ak ñoom seen, tey jii bu fekkonte ne kenn ku nekk ñëw na indi la benn plan de lotissement ne dama bëgg lotisser barab sangam, dañ naan balaa ngaa cee def dara faw nga génneel ñu assainissement bi d'abord.
Tout à fait.
Loolu bu ñu ko defee rek, problème inondation jóge fi. Demal APIX, Ablaye, ak na nga xam ne noonu la ko ab maître Abdoulaye Wade taxawee tabaxee. Mais cité boobu la dafa doon servir exemple ci yeneen i gox yi nekk fii Sénégal.
Moom du mbënn.
Non, bu ko xalaat.
Moom tabarfaka.
Parce que nañu ko defaree la. Mais ni ñu defaree APIX, pourquoi mënuñu ko defaree Jaxaay? Pourquoi mënuñu ko woon defaree cité Tawfekh? C'est peut-être milliards ya nga xam ne nii moom lañ dugal APIX, mënuñu ko dugal foofule. Loolu mooy problème, Abdoulaye. C'est que man dama gëm ne ni inondation bi, état bi bu jëloon décision pour saafara ko, da koy saafara. Parce que am nañ solution bi. Solution bi maanaam lii mooy li ñu def APIX. Li ñu def APIX, bu ñu ko defee yeneen gox yi, dootoo déggati inondation ci biir Sénégal.
Man ngoog, leneen lu ñu déggaat tey bokk na ci Sénégal ba léegi jooy na wét lo Joola dem na, génnagul ci xel yi, xol yi. Mat na 20 at gannaaw bu bato ba suuxee, lu ëpp 2000 ci ay njaboot seen bakkan des ca biir ndox ma. Njaboot ñi ci loro ba léegi ne am nañu góomu xol ndax la leen nguur gi digoon ci taxawaay ak yeneen ak yeneen, ba léegi loolee munagul sotti. Lan nga jàpp ne xëy na 20 at yi waroon na mun a doon loo xamante ne bu doonoon métit gu tar ci ñi ci loru, yëf yi giif, ndax état bi ak ñeneen ak ñeneen ñum leen war a taxawoo?
Bon.
Yaakaar naa taxawu nañ leen woon de jamono jooju.
Mais des na ay poñ, des na ay poñ.
Ablaye Wade am na dampoon na, am na ñu mu dampoon ci wàllu xaalis, bien que xaalis moom du moom mooy indiwaat bakkan. En tout cas mbir la woon boo xam ne dafa metti woon. Parce que ñun ñëpp ñun ñoo ko dundoon. Parce que 2002 xaw ma 2001 yàggul. Ñoo ngi koy fàttaliku bu baax a baax a baax na situation bi demee woon.
Tout à fait.
Ah, dégg naa nag ñu ngi demandé à ce que vraiment ñu renflouer bateau Joola bi.
Waaw, génnee ko.
Loolu aussi yaakaar naa techniciens yi ñoo ko mën a gën a leeral. Ndax war nañ ko mën a renflouer wax am déet ci ab bateau boo xam ne fu mu toll nii def na 20 at ci biir ndox. Jël aussi bés bëccëgu tey bi def ko bu doon jour férié.
Férié.
Loolu aussi dafay dépendre ci appréciation état bi. Mais l'essentiel, li am solo mooy que mbir la woon boo xam ne ni metti na. Parce que ay xale yu ndaw ñoo si ñàkk seen bakkan. Ay njabootu lëmb ñoom ñoo si jékki-jékki dem. Maa ngi fàttaliku am na taskatu xibaar bu bokkoon ci ñun, bu tuddoon Raphaël Lambal, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Ñu ngi dëkkoon Kër Massar. Moom daanaka njabootam yëpp a ci demoon.
Allah akbar.
Ay école de football yoo xam ne daanaka yëpp a dem. Ay artistes yoo xam ne yëpp a dem. Ay kilifa diine, ay kilifa aada. Ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi woon ci biir, ñëpp dem nañu. Mu nekk nag loo xam ne métti. Léegi nag problème bi mooy que il faut ñu poser débat bi.
Tout à fait, jàngee ci lu bëree bëri.
Parce que ba ñu waxee dañ ne problème mu surcharge la woon.
Surcharge.
Bateau bu waroon def 25 personnes, nga yóbbu ko daal di koy def 1000 personnes.
Lu ëpp tuur.
Boo xoolee jamono jooju la ci la maître Abdoulaye Wade jëloon décision wax ne léegi désormais bëggatuma faa gis surcharge. Mais tey jii jàppal ne bateau le Joola, beneen bateau le Joola mu ngi ñëwaat.
Allah akbar, ëpp naa am.
Te buy am nañ jàpp ne ci biisu transport yi ci lay amee. Ablaye, gis nga li am ci bus Tata yi. Maara deytaal.
Keroog rek Keroog rek waxtaane nañ ko Waxtaane nañ ko keroog.
Maa ngi la koy wax chaque jour. Te état bi mu ngi koy seetaan. Gis nga oto dafa am fu war a yem. Mais c'est dommage, da ngay jékki-jékki romb ab bus mu yëpp ay nit, romb ab policier sax du ko xool. Mu wóor la tey ji oto bi bu fekkoon ne def na accident mara détaillé, mais li fay dee ci ay doomu adama kenn xamul nu mu toll ndax surcharge bu jéggi dayoo.
Lu matuwaay yi ci kilifa yi war a
Te loolu état bi war nañ cee jël ay matukaay. C'est-à-dire que mooy li ma lay faral di wax, c'est que ñun bu problème amee ci saa si dañuy jël ay décision.
Ci saa si. Waaw, du am suivi, du am toppatoo.
Mais il suffit que ñu dawal 2 at, 3 at, ñu bàyyeeku.
Waaw.
Loolu mooy état bu Sénégal.
Loolu mooy sénégalais. Loolu mooy sénégalais.
Te c'est loolu mooy sénégalais. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dafa doy waar. Mais li nga xam ne ni amoon na wax dëgg Yàlla 2002, mbir la moo xam ne nii metti na, Ablaye, metti na.
Man Xam naa ci tënk ndax 11h midi war nañu fegwaat ak askan wi ci débat bu yaatu. Mimi dem na, jóge na ca groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Mimi Touré, ndax yaakaar nga mu am dayoo ci wàllu politique bu fekkee ne woon na ginnaaw njiitu réew mi Macky Sall?
Mais en tout cas doy na waar de. Waaw, Mimi moom doy na waar, mais l'essentiel ak lu ci mënta am, man li ma gën a neex si moom mooy courage am.
Waaw, décision ferme la.
Non, man li ma neex ci moom mooy que ni yenn góor ñi war a ñal, moom mi moo mel noonu. Tey jii li nga xam moom lay dund tey ci biir parti bii di coalition ba ci biir parti biir APR, am na fa ay ponk li membre jëm yoo xam ñu ngi koy dund ci biir parti APR. Mais tey jii boo leen dékkalee mu ko dañu naan ñu ngi ci ginnaaw président Macky Sall. C'est parce que yaakaaruñu Yàlla, mais Macky Sall lañ yaakaar. Gëm nañ ne tey jii Macky Sall bu leen joxoon dund, ñoom duñu dund.
Est-ce que newul ne itam?
Man ak lu ci mënti am, même bu fekkente ne mi mu sikk na, man dama rafetlu bravoure am. Xam nga tax?
Mais est-ce que laluwul ci intérêt?
Xaaral, xaaral, Xaaral ma ñëw rek. Xaaral ma
Ñàkk doon président assemblée bu la taxee nga fipp.
Mais du question ñàkk président, mais man bu doon maay moom sax damay fippu. Li ñu ko def nii, mais bu doon keneen la te nga am fulla ak fay, da ngay fippu. Mais naka nga mën a nekkee tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar Sénégal ak li fi nekk ci ay département, gox bu nekk nga dugg fa te sa tànk, campagne guddi ak bëccëg, même bu fekkente ne sax gañoo sa localité, mais li la waroon yow def nga ko. Li la waroon mooy que nga fexeel gañal Macky Sall, gañal nga ko. Kon tey jii ay li war a yaadu woon mooy que ñu fal la, def la nga naan te nga nekk président Assemblée nationale, mais mooy logique. Mais tey jii bu ñu jékki-jékki wëlbati ko jël koo xam ne ni kenn xamu ko, ñu dem ba di ko dëkkale parce que jege ñaa la président famille président la teg ko fa. Mais bu amee fulla dafay claquer la porte. Man li mu def dama ci ànd ak moom à 100%.
Mais est-ce que état bi
Gis nga nit ki aussi am na fooy toll da ngay am sa fulla. Mais c'est dommage que gis nga ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar, ci biir APR, am na ñoo xam ne ñu ngi dund lu ni mel, mais ñi mu ngi koy wax parce que ñoom jàpp nañ ne Macky Sall moo yore seen wërsëg. Gis nga Mimi am na courage parce que xam nga foofu man fan laa gën a luyee courage am. Mooy Macky Sall bu mu fexee dafay traque bien mal. Kan moo fi toppoon Karim Wade ba tëj ko ci kaso bi?
Mooma.
Du moom?
Mooma.
Bu fekkonte ne Macky Sall waxul ko woon nekk man yeneen dossiers yi maa ko nangu teg sama conc, kon ñu si des ñëpp dañ leen di dugal ci kaso bi. Te bu ñu waxante dëgg, nañu waxante dëgg, nguur Ablaye Wade y avait beaucoup de voleurs. Am na ay nit ñoo xam dañ fee nekkoon sàcc alal réew mi.
Mu nekkoon demande sociale parce que askan wi ñoo ko doon réclamer. Loolu kan moo ko mettre en exergue? Du soxna Mimi Touré.
Xam naa, xam naa.
Xaaral ma ñëw. Kooku du soxna Gis nga soxna si, li ma neex ci moom honnêtement, bu ñu wax teg mooy courage am.
Xam naa tënk la woon.
C'est que ni góor ñi waroon a mel, ni góor ñi waroon a jikkowoo, moom noonu la jikkowoo.
Ma ngoog xëy
Te état am na fu muy toll, dañuy soxla ay nit ñu courageux, ay nit ñu am fit, ay nit ñoo xam ne dañuy assumer seen responsabilité. Quant à nag ay poste, c'est pas important.
Waaw, bokk na ci, xam naa fa la ñu jeexale mbirum mu Mimi Touré, dañ ci dikkat ndax jombul poste assemblée moo tax mu fippu. Jóge woon na fi ke Conseil économique, social et environnemental, tuddoon ci troisième mandat. Njiitu réew Macky Sall wóolu ko, def ko envoyé spécial, mu newaat cel bile yoon génnaat na assemblée, jëmmalaat troisième mandat. Mimi Touré laaj daal di sampu: base politique am fan la? Ña ko dar démb ñan la? Gisoon nañ fi Idrissa Seck bu muy beddeeku ci Abdoulaye Wade, am ñu mu yóbbaale. Gisoon nañ fi Macky Sall bu muy géddee beddeeku ci Abdoulaye Wade, am ñu mu yóbbaale. Laaj bi samp mooy Mimi ñan la yóbbaale, ndax la mu togg ñor naam ñorul balaa muy yootu 2024?
Man Man li ma neex rek ci déclaration Mimi Touré yëpp ci point de presse bi mooy bu mu nee troisième mandat du am ci biir Sénégal.
Waaw, du fi amee.
Ay poste de responsabilité fii, man sax amul ma solo ci déclaration. Mais li ma am solo mooy que mobilisation bi gars yi war a def pour troisième mandat. Te loolu mooy li am ci Sénégal.
Jërëjëf.
C'est que Ablaye, il faut que aussi gars yi dugal ko seen bopp. Xaw ma kan moo ko nekk di ko doy président Macky Sall. Gis nga Sénégal gii dafa am loo xam ne dañ ko xeex ba am ko. Xeex nañu ba ne léegi nit ku nekk deux mandats nga fi dem dem si yoon. Kon nañu jàpp ci Yàlla, deux mandats yi bu jotee moom Macky Sall organise ay élection dem yoonam.
Mangoog.
Ñu xool nag ki nga xam ne nii moom la Sénégalais yi bëgg ñu bu ñu imposer kenn. Nañu bàyyi Sénégalais yi xool ki gën ci ñoom. Ñu am ci moom yaakaar, ñu fal ko. Bu fi defee premier mandat, mu dolli ñu, ñu feddalil ko. Bu defee deuxième mandat, mu dem, keneen ñëw.
Mangoog. Mimi Touré alerte na ay chef d'état yu bëri ci Afrique, jot nañu alerté. Bi ci mujj mooy premier ministre bu Mali ca janoom ci janoom ak Mbootaayu xeet yi, bàyyiloo na xel ay chef d'état yu Afrique yi salfañe seen constitution ngir mun a daganaat baatu askan wi troisième mandat.
Mali, Buhari bu Nigéria, Talon.
Xam na bu neskise Bijou Thiam soo bokk ñun ci troisième xaaju émission Douceur matinale. Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal ci.